Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Ngeen jëf ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek yéen ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu wutale brigade de recherche nag bu Faidherbe daat nay convoqué kii di Bougane Gueye Dany, moom mi nga xamante ne rek ñu ngi koy tudd nag ci wàllum jaayum ab oto. Moom président Gëm Sa Bopp nag, naam sax teewagul ci kanamu enquêteurs yi, ndaxte nag jamono ji ñuy wax ma nga ca diwaanu bitim réew. Xibaar bu nu mel nag mu ngi daal di tukkee ci ab plainte boo xamante ne rek ne nañu daal ab doomu ex milliardaire wala sax ab xale boo xamante ne rek dafa ñàkk nag papam, moom moo daal di rek moom ab oto boo xamante ne rek da ko daal di joxoon nag xaritam ngir mën a dem vacances. Ci naka ñu ne nag la xarit bi daal di profité rek ci occasion bi daal di jaay nag boobule oto. Ki mu ko jaay nag du kenn rek dul Bougane Gueye Dany. Ginnaaw nag ba mu ñibbisee ci réew bi di Sénégal, moom borom oto bi nag dafa daal di porter plainte rek foofu ci unité d'élite bu compagnie gendarmerie bu Ndakaaru ngir jéem a jot nag li nga xamante ne rek moom mooy otoom. Ñii di enquêteurs yi nag jéem nañoo jox PDG groupe des médias nag convocation, waaye nag mujjul sotti, ndaxte nag am na ci kenn ci ay jegeñaaleem la mu daal di xam ne gendarmerie mooy kii di monsieur Bougane Gueye Dany nag dina teew ca boobule bërëb, waaye nag bu ñibbisee ci Sénégal lay doon. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek tey jii daat nay am rumeur, waaye nag rumeur bu nu mel uti ak li nga xamante ne rek moom la ñuy partagé ci réseaux sociaux yi. Moom Bougane Gueye Dany nag seetuñu ko bu ñu sukkandikoon nag ci source boo xamante ne rek jege na boobule dossier, waaye dañ ko daal di rek convoqué. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen jotaayu xabaar. Ca ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen xibaar.